Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéey ak konam. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nu yóbbu islaam te mooy assalaamu aleykum. Di am mbégte ñëw ak yéen ci sunu salaatu bis bi ñuy ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli ala nuuril wujudi Muhammadinil mahmud, salaatan tafuuxu maa fil wujud, muxattaratan bi aska maa fil wurud, laysa laha amadun wala xuduud. Salaatu gi lanu àndal muy siixa bu am solo, siixa goo xam ni cofeel ak màggal yonent bi feeñ na ci, ak di wane makkaanu yonent bi ak wàccuwaayam ci biir mbindeef yi. Mu tàmbalee ko allahumma salli ala nuuril wujud Muhammadin mahmud. Allahumma, yow borom melo yu tedd yi, yow borom tur yu tedd yi, yow mi nga xam ne soxlaaloo kenn dara te ñépp la soxlaal, maa ngi lay ñaan nga julli ci Muhammadin mahmud. Te julli Yàlla ci yonent bi mooy di ko tagg ci almalawul axlaa, di wane ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nuurul wujud, mooy leeruk mbindeef yi, mooy sababu amuk yiw ak barke ci alalam, mooy leeruk mbindeef yi, mooy Muhammadinil mahmud. Al mahmud siqa mubalaqatun min alhamdi, mooy ki nga xam day sant àddina, di sant wala ki ñu sant àddina wala alaxira, ki sant àddina ak alaxira. Salaatan tafuuqu maa fil wujud, julli goo xam ne dafay doon julli gu màgg goo xam ne dafay kawe, dafay gën a màgg mbooleem li am ci kaw àddina bi, ci kaw wujud bi sax, mooy univers bi. Waaye mu xattaratan bi aska maa fil wurud, loolu mu doon loo xam ne dañu koy parfum boo xam ne moo gën a sell ci wurud yi. Julli goo xam ne ni amul fu mu yem, amul fu muy taxaw, day sax rek ci qualité ak ci quantité. Kon julli gu am solo mu ngi nii di wane makkaanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi gën a kawe ni mu kawee, waaye di julli ci moom julli goo xam ni amul àpp, amul yam, amul dayo. Indi ci Muhammadinil mahmud, nga xam ne kasirul hamd, ku bari ak cant la. Yonent bi dañ koo sant, waaye moo dàq sant, moo dàq sant. Bu yemal xiyaamee ba mu yor liwaa'ul hamd, moom lañuy jox maqaamul mahmud, mu toog ca. Kooku mooy sallallahu alayhi wa sallama. Kon salaatu gu bari ngëneel mi ngi nii, gu bari tiyaaba mi ngi nii. Te it yoolam dañ koo ful, kenn xamul fu muy yem. Te it koy jàng salaatu bi dana waral ëllëg nga am ràmmuk yonent bi. Dana tax ëllëg nga jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te it di ko jàng day sippi say bakkaar, di wuññu njàqare. Te it nag julli gi julli la gog màggaayam kenn xamul num toll, ndax amul fenn fu muy yem. Laysa laha amadun wala xudud, loolu lu kenn xamul fu mu yem la, lu amul yemuwaay la. Yonent bi mooy nuurul wujud, mooy leeruk mbindeef yi, mooy leer gi Yàlla njëkk bind. Salaatu gi ki koy jàng day def barke, def leer ci sa dund.
Bari julli ci salaatu gi nga di ko julli ci yonent bi day setal xol ci mboolem tër yi ci ne di ci feesal leer, day yombal tamit aajo moom salaatu gi. Képp koo xam ne yaa ngi jàng salaatu gi da nga jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kum neex di ko baamu, di ko sikkar 33 66 92 114 313 489 ba 1000 yoon. Gaaw na lool ci wuññu njàqare, dindi ay difficulté, yombal wërsëg. Kon daal cheikha mu barkeel a ngi nii, boroom nga neen lu mag, di xëcc aw yiw ak barke ak yërmaane. Képp ku ko saxoo dana gis jeexitalam ci dundam, ci dal, ci barke, ci leeru xol, waaye ci yombal ay mbir, ci jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àddina ak alaxira. Moom cheikha bi ki ko saxal dana gis loolu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.